عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
Gën di yëkkatiku si ki nga xamante ni day jàng alquran. Ki jàng alquran li ko Yàlla fay du kenn du xam benn, ñaar, ñett, ñeent, déedéet. Yàlla da koy jox rek, Yàlla daf koy jox rek. Kon loolu ba tey bokk na si ngëneelu alquran, mooy ndekete kiy jàng alquran day tax mu am fayug Yàlla goo xam ne du dakk. Te mbokk yi, kenn ku nekk si ñun li ngay ñaan mooy fayug Yàlla gu du dakk. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Loolu tamit ba tey li koy firndeel mooy hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu bàyyi ko si Ibnul Mas'ud. Dafa waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man qara arfan min kitaabillahi falahu hasanatu wal hasanatu bi athari amsaliha, laa aqulu alif lam mim arfun, walakin alif arfun wa lam arfun wa mim arfun. Dafa wax ne moom Ibnu Mas'ud, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni day jàng téereb Yàlla bi te mooy alquranul karim, kooku day am ay yool, day am ay fay, te benn bu nekk dana koy fulal ba muy fukki yoon. Mu joxe ñu exemple, misaal ni ki jàng alif laam miim ñetti ñett, lu mu jàng ñetti araf. Kon bul jàpp ne alif laam miim benn araf, déedéet, waaye jëmmi alif gi arfu la. Kon foofu da nga am fukki tuyaaba. Nga jàng laam nga am fukki tuyaaba, nga jàng miim nga am fukki tuyaaba. Waa mbokk yi, kon ki nga xamante ne mooy li suñu tubaab waxoon léegi, kon ki saxal nag léegi chaque jour mu jàng ñetti isib alxuraan, wala mu jàng ñaar, wala mu jàng nab na bi lam man, kooku ñaat lay am si ay tuyaaba. Kon mbokk yi, ñun Yàlla daf ñu defal promotion te duñ ko xam ñun jullit ñi. Comme ni ma koy faral di waxee, yenn saa yi kenn ku nekk su ñun am nga téléphone, ñii Orange lañ yore, ñii Free lañ yore, ñii Expresso lañ yore. Kenn ku ne yenn saa yi nga jékki-jékki am benn message ñun la 300% wala 400% wala 500%, soo jëndee crédit da nga am lee. Mbokk yi nag, alxuraan dëgg-dëgg mooy promotion. Jàng alxuraan mooy promotion, te nit ki dafa war di rawantu ko, di njëkkati ko si am ay tuyaaba, si am lu baax. Kon baatub alxuraan boo jàng rek, suñu borom dañ la ko bindal fukki tuyaaba. Ba tey alxuraan soo koy jàng saxal ko, jàppal ne yow sa xel day dal foo mën a toll, sa xel day dal foo mën a toll. Ba pare fu la gis danay xam ne ndax ku ragal Yàlla ngay doon. Alxuraan ku ko jàng jëfe ko, mooy sellal li nekk si biir te xam aaya yi nga di ko jëfe, yow ku ragal Yàlla ngay doon. Te Yàlla tagg na lu bëree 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 bëri ñi nga xam danoo ragal Yàlla. Moom la Sëñ Tuubaa di junjaat. Ba pare li si gën a neex mooy yawmal xiyaam. Yawmal xiyaam dañuy xàmmee jàngkatu alxuraan yi, dañuy xàmmee niti alxuraan yi, seeni kanam day weex rañ, ñu ne ñee ñoo nekkoon jàngkatu alxuraan yi sa àdduna, mooy ñoo fonkoon téeréb suñ borom subhaanahu wa taala. Moo tax suñ Tuubaa di wax naan: waju alladi yatlu kitaaba rabbi yabyadu yawmal asri baxdal qurbi, yabyadu yawmal asri baxdal qurbi. Loolu donc mbokk yi jar na saxoo jàng alxuraan. Yawmal xiyaam ak ni muy xumbe, na muy mele, ñu ne diwa nga nee lan koy xàmmee mooy ngir mooy dafa nekkoon ab jàngkatu alxuraan, dafa nekkoon ku sellal, ku bëgg téereb Yàlla bi subhaanahu wa taala. Kon loolu donc jar na bu ñu ci doon taxaw ne bokk na si ngëneelu alxuraan mooy foo mën a dem des lay xàmmee. Ba tey alxuraanul karim soo ko dee jàng, say daraja day kawe lool, day yëkkatiku, kenn du la xeeb, kenn du la suufeel, te foo mën a dem yaa fay gën a kawe, yaa fay gën a yëkkatiku. Loolu suñu boroom moo ko def ci téere bi la ko mooñaale. Kon loolu bokk na ci ngëneel yi. Te moom alxuraan jàppal ne yowmal xiyaam moom itam alxuraan day soppaliku jëm mu taxaw di rammu ay waa këram.
Di ramm ay waa këram ñi nga xamante ni doon nañ sellal si àdduna Alxuraan, di ko jàng, jox ko itteem, saxal ko. Danañ si ñëw bu nu àggee si nan ko war a jànge. Ah, jàppal ne kooku tamit moom tam nag bu ëllëgee ma xam day taxaw, day taxaw jàpp la sa ab loxo dugal la àjjana. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan: iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyama safihan li ashaabihi. Di leen jàng Alxuraan waaye di si góorgóorlu, ndax jàpp leen Alxuraan kat bu ëllëgee ma xam day ñëw di ramm ay waa këram, day ramm ay waa këram. Kon loolu kese mbokk yi doyoon na ñu ne lañ njariñul Alxuraan moo nekk noonu. Ba tey Alxuraan soo ko dee jàng te bëgg ko lool te di ko sellal, jàppal ne lépp loo xamante ni nii luy lor doomu aadama la, lépp luy gàllankoor nit ki, moo xam aw lor la, moo xam làmmiñ la, moo xam seytaan la, moo xam jinne, moo xam lu mën a doon, jàppal na suñu borom subhaanahu wa taala mën na laa musal si loolu ngir barkeb Alxuraan. Ba tey li koy firndeel rek moom lañu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di wax si aw baytam naan: inna tilaawatal kitaabil munji min dararin wa min xanaa in tunji. Sa beneen bayit mu waxaat ne: man qara al qur'ana min atha amin qad qultu saa wal qalbu minni mutmain. Ki nga xamante ni day jàng alquran, inna tilaawatal kitaabi munji, lu mu si teg mooy min dararin wa min xanaa in tunji. Lépp loo xamante ni lor la, lépp loo xamante ni lu lay gaar la, lu lay gàllankoor la, suñu borom subhaanahu wa taala mën na laa musal si loolu. Waxaat si beneen bayit ne: man qaraxal qur'aana min asa amin qultu za wal qalbu minni mutmain. Lépp loo xamante ni lor la, moo xam fu mën a bàyyi ko, suñu borom mën na laa musal si loolu ngir barkeb Alxuraan jàng gi nga koy jàng. Te yow foo mën a toll, wax naa ko léegi, sa xol, sa xel day dal, day wuute ak yi ñeneen ñi si li nga xamante ni moom lañ doon def. Ba pare suñ borom moom moo lay aaral boppam. Alxuraan boo koy jàng, suñ borom moo lay aaral boppam. Ba tey moom la ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di junjaat si ay bayitam naan: li xaari il quraani ifsul baaqi wa ismatul baaqi ma al itlaaqi. Li xaari il quraani ifsul baaqi wa ismatul baaqi ma al itlaaqi. Ki nga xamante ni day jàng alquran, jàppal ne am na kaaraange gu bàyyi ko si suñ borom subhaanahu wa taala. Te mbokk yi, kenn ku nekk su ñun kaaraange ak Yàlla ngay wut de. Kenn ku su ñun tey boo jàqoon tey jii lu ne si bur wala nga xaw a tawat, sëriñ bu ne danga ko woo, koo dégg ñu ne mën naa seet, mën naa ñaan, da nga fa dem ne ko ñaanal ma sama tawat bi. Waaw, kon su boobaa nag yow bu fekkoon ne jàngkatu Alxuraan nga, jàppal ne loolu lépp du la si fekk, waaye suñu borom aaral na la boppam ak lu mën a doon. Kon loolu rek mën naa fonk. Ba tey moom Alxuraan, ki nga xamante ni daf koy jàng waaye sukkandiku si Alxuraan, wéeru si Alxuraan, def ko muy saafara, def ko muy sa docteur, def ko muy sa gàllaaj. Alxuraan am na lépp, bàyyiwu dara. Yàlla waxoon na si benn aaya ne man Yàlla de Alxuraan lépp loo xamante ni rek nit ki daf koy dund ak lu mën a doon rek ñëw na si Alxuraan. Alxuraan bàyyiwu dara, indi na lépp. Moo tax ak jàngoro ju mën a doon rek jàppal ne Alxuraan mën na kaa faj. Kon loolu bokk nañ jariñu Alxuraan. Moom la suñu borom di wax si benn aaya naan: wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatan lil muminin wala yasidu zalimina illa xasaara. Alxuraan, man Yàlla wàcce naa si lépp loo xamante ni day wéral jàngoro ju mën a doon. Kon nag nit ki tawat ju mën a doon rek bam jaaxal ko, su sukkandiku si Alxuraan, wéeru si Alxuraan, jox Alxuraan muy wàccuwaay, na xam ne Alxuraan mën na koo faj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam masaa tawat, tawat bi lu métti métti, ñaari lu muy jàng qul a'uuzu bi naas ak qul a'uuzu bil falaq, ndax daf ko gëm, dafa gëm ne ñaari saar yooyu mën naa faj lu mën a doon. Waaye mbokk yi, da ngay feebar, am na ñoo xam ne sax feebar ba maanaam du leen rey, waaye sunguf yi ak reen yéen leen jox moo leen di faat te yëguñ ko. Te mbokk yi bàyyi nañ, moo tax moo te bàyyi nañ seen kër lu leen mën a faj te mooy Alxuraan. Waaye danoo amul yàqin, mooy danoo amul gëm-gëm ne téere bi mën leen a faj. Te nit ki nag loo amul si moom yàqin, sëñ bi lu mu mën a faj faj faj, waaye ba ngay dem ne maa ngi def, waaye ah damay dem di rek waslu, waaye du ma wér, du ma mën a faj.
Yow jàppal ne boo eggee doo wër, ndax li nga def sa xel la. Moo tax moom lañu Sëriñ Tuubaa di wax si Jazbul Xuloob naan huwa sifa min kulli daa liman alay ya'tamada wa man aba uturida saa asratin wa nadam. Alxuraan a sifa min kulli daa, jàngoro ju mën a doon rek alxuraan mën na koo fa saafara, mën na koo faj. Waaye nag kañ la koy faj, kañ la koy saafara? Moo tax Sëriñ Tuubaa dafa dégg moo tax li man alay i'tamada, ki nga xam dafa sukkandiku si alxuraan, jox léppam alxuraan, kooku la alxuraan di faj. Waaye waxul am Mor Jaañ dem ba jàq rek ne xaaral ma jàng xulon asra na xulon ma wér, déedéet, da ngaa dem ba jàq. Waaye ki nga xamante ne dafa sukkandiku si alxuraan, jàpp ne alxuraan da nga moo ko mën a faj, kooku Sëriñ Tuubaa neen li may alay wa man abaa uturida nag saa asratin wa nadami, ki nga xamante ni moom lànk na ñu ko bàyyi fi alxuraan dem xooli leneen, kooku ala kulli xaal rek saa asratin wa day mujj rëcc ko te xam ne alxuraan rek moom moo man leneen mënul alxuraan. Ba tey bokk na si ngëneelu alxuraan ak ay njariñam, ndekete yëmul fii rek, waaye jàngkatu alxuraan bi tuyaaba ji du yem si moom kese, tuyaaba ji day dem ba say ñaari waajur yi tax nga mën alxuraan. Tuyaaba ji day dem ba sa ñaari waajur yi tax nga mën alxuraan. Ndax bu fekkoon da ngaa nekk tout tànk rek juddu, kenn dugal la nga jàng alxuraan, kenn deful dara, bàyyi la noonu rek nga nekk insaan nu mutlaq, ah mën naa am doo mën alxuraan. Waaye moo tax suñ borom yaatal gi mu yaatal ak baax gu mu baax, yow mi nga xamante ni dangaa mën alxuraan di si nab nabi, suñ borom fexe tuyaaba jooju say ñaari waajur di si am. Te mooy ki nga xamante ni dafa mën alxuraan xale bi, suñ borom subhaanahu wa ta'aala dana oyofal asaabul xabri si ay ñaari waajuram. Ndax borom xam-xam moom nee na asaabul xabri ñi si mën a mucc bëriwul, wala boog ñu am sax ñu ne kenn mënu si mucc, waaye des na ko oyofal ba nga xamante ni boo ñëwee jaar-jaar lay doon. Am na sax ñu ne déet, waaye kenn du leen musal, kenn du la mbugal. Moom la Sëriñ Tuubaa subhaanahu di wax ba tey si Masaalik ñu naan fa kullu ma fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika aqiqa fafta an walidayka fi umuril qabri bi isni zil jalali duna nukuri. Képp koo xamante ni dangaa nekk fii si àdduna dem nab nabi ak a jàng alxuraan, téere bi suñu borom subhaanahu wa taala, ngir jëmmi suñu borom, waaye jàng gi ngay jàng suñu borom rek moo tax, ndax waaye am ñoo xam ne ni jàng alxuraan ngir ngistal. Ba tey boo eggee si téere Masaalik Sëriñ Tuubaa dana ko leeral bi la ariya du ngistal. Am ñoo xam ne jàng alxuraan ngir ngistal, dem nan si mbooloo nga bu kaamil di nab nabi di ko liir ngir waaye bëgg nit ñi gis leen, kooku yàlla taxut. Waaye ki nga xam ne day jàng alxuraan ngir yàlla tax, kooku moo tax Sëriñ Tuubaa di wax. Kooku moo Sëriñ Tuubaa nee na an waalidayka fii umuuril xabri bi isni sil jalali duna nukuri. Kooku tuyaaba jooju dana àgg si ay ñaari waajuram ba ñoom bu ñu àggee si seen bàmmeel fi la ñuy tàmbalee di gis tawfeex jooju la suñ borom di barkeel ngir seen doom jooju jàng bi doon jàng alxuraan. Te ba tey loolu waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam firndeel na ko. Saxaaba bu ñuy wax Burayd nettali na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne man qara al qur'ana wa ta'allamahu wa amila bihi albasa walidaahu yawma alqiyama taajan min nuuri dawihi misla daw i sams. Ndeysaan, kon bokk na si ngëneelu alxuraan, yow mi nga xamante ni tuut tànk nga, wala yow mi ak ku mën a doon rek ngay saxoo di jàng alxuraan di nab nabi si téere bi, say ñaari waajur bu ëllëgee ma xam da leen solal ay mbaxana ñu xàmmee leen lool. Ngir lan? Ñëpp xam nañ ne yowmal xiyaam day tàng, jant bi day tàng lool, kenn ku ne bëgg a mucc, waaye ñoom suñu borom ay mbaxana leen di solal ngir ñu mucc si tàngoor woowu. Li ko waral mooy seen doom ji nga xamante ni doon na jàng alxuraan si àdduna di ko sellal te yàlla tax. Kon loolu mbokk yi, loolu dong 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 jar na jàng alxuraan. Ngir lan? Say waajur lépp loo leen defal ngir ñu am tuyaaba fii ak fële, mbokk yi dabagoo seen bànneex. Kon loolu lu am solo la. Ba tey ki nga xamante ni dafa bëgg ngërëmul suñ borom subhanahu wa taala, ki bëgg ngërëmul suñ borom subhanahu wa taala, te yaakaar naa kenn ku nekk suñu li ngay ñaan mooy ngërëmul suñ borom. Ngërëmul suñ borom moom lépp xañ na si. Képp ku am ngërëmul suñ borom soxlaatoo ngërëmul keneen. Te Sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg am ngërëmul yàlla, Sëñ Tuubaa ko wax de, képp ku bëgg am ngërëmul yàlla del saxoo di jàng alxuraan, del saxoo di jàng alxuraan. Fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu. Qultu fa man yurid rida rahmani fal yuthbitan tadabbur al qur'an. Fa la waxe wala moo doon waxe léegi adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salatan min ahsaabi. Képp koo xamante ni bëgg naa jege suñu borom subhanahu wa taala, jege yàlla, nga am istijaaba. Nit ki yenn saa yi moom istijaaba lu mu ñaan yàlla, yàlla nangu, kooku dafa jege yàlla. Loolu nag bokk na si li koy mooy jàng alquran.
Waaye nag bañ di ko fàtte, waxuñu nga jàng, dana ko leeral léegi. Waxuñu ngay jàng Alxuraan tey comme ni ñuy jàngkati xam-xam yi def ak yëkkat téere yi. Bu ñu ubbee tey benn téere risaala, boo léegi ñu ne ko fa ñukku dem xool masaalik, boo léegi ñu fa ñukku dem xool naxu, bu xoolee ñu insa, déedéet, waxul loolu, da nga koy saxal di ko jàng. Kooku la Sëriñ Tuubaa di wax. Moo tax mu ne fal yusbitan tadabbur alquran fi kulli yawmin duna hijraanin kama talabatu amin lahu seen mooy li ma doon wax léegi. Kon Alxuraan chaque jour rek, wax naa ko léegi, kenn ku ne ak dayoo ba nga toll si Alxuraan. Mbokk yi, ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne mokkal na Alxuraan fii bala bu leen neexoon balaa timis a jot ñu dóor fi ab kaamil léegi, mën nañ ko, Yàlla jagleel na leen ko. Waaye am na ñoo xamante ni tey boo leen joxoon benn jusu amayat rek fii ba gee duñ ko pare. Am ñoo xam ne qul a'uuzu bi naas boo leen ko joxoon fii ba ñuy naafil duñ ko pare. Kon kenn ku ne ak suñu borom jagleel gum la jagleel si Alxuraan. Kon yow sa kemt lay kattan jagleel gi la suñu borom jagleel si Alxuraan, deel jàng loolu Alxuraan te Yàlla tax. Bul ne man kat mokkaluma Alxuraan du ma jàng Alxuraan, déedéet. Waaye am na loo mokkal si Alxuraan. Am ñoo xam ne mokkal na naasi ba sabbi isma, comme ni nga faral di waxe. Kon mbokk yi, loolu am lu ma ta bàyyi xel la. Te nag erreur muskila warta dansé dëgg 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 mun ta passé xëy ba jant bi so te xooloo baatum Alxuraan. Loolu ko def, Yàlla na Yàlla musal, Yàlla na Yàlla musal. Waaye dëgg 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 dansé mun ta passé xëy ba jant bi so nga nekk say activités yi àdduna te xooloo baatub Alxuraan. Loolu mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, léegi nag moom téléphone yeeg WhatsApp yeeg kii day jël temps yi. Te léegi sax jàng Alxuraan dafa yomb lool. Léegi kaamil bi sa téléphone nga koy def di doxantoog moom. Mën ngaa nekk si oto sax ubbi sa benn sa Alxuraan si kaamil bi, jàng ba keroog nga àgg fa nga jëm, jàng Alxuraan. Kon léegi moom xamul lu jafe, waaye jàng Alxuraan jafewul, jàng Alxuraan jafewul. Te moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan fa adamu nasri kulla yawmin fi mushafin kuriha indal xawmi is nasratun waa'idatun fil mushafi ta'uddu xurbatan bi xawli salafi. Dafa bàyyi xel bu baax. Ñàkk xool kaamil bi bis bi jant ba jant bi so, yow jàngoo baatub Alxuraan. Sëriñ Tuubaa neen loolu erreur la de, erreur la. Te jullit bi moom warta dox si erreur, warta dox si erreur. Te nag benn xool benn baatub Alxuraan boo xool rek, mbokk yi, li mën a wecc si ay tuyaaba wuute naag nga xool leneen lu dul Alxuraan, wuute naag nga xool leneen lu dul Alxuraan. Te ba tey li may wax léegi rek, Alxuraan ay dayo la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën nañu koo leeral. Yonent bi waxoon ne si hadiis boo xam ne Aysa moo ñu ko nettali radiyallahu anha, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alladi yaqra'u alquran wa huwa maa'irun bihi ma'a safaratil kiramil barara wallazi yaqra'u alquran wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi saaqun lahu ajran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xamante ni day jàng alquran, waaye nag maahirun bihi mooy ku si yeewu la, mooy ku mën alquran la, moo xam mokkal na ko wala daf koo wàcce wala boog bu mokkalul wàcce tamit miin na alquran lool. Kooku den na jàpp ne heure bu jàng alquran jàppal ne la suñu borom wax ne kiraaman kiraamin barara na ko aaya ba inde, jàppal ne malaaka yi ñoom la nekkal heure bu jàng alquran. Waaye ki nga xam ne day nab nabi si alquran, day nab nabi si alquran, maanaam mokkulu ko, miinu ko, te fer i jëm sax déegu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku am na ñaari yool. Ñu ne ko ñaari yool yan ak yan la? Mooy yool bu njëkk bi mooy nab nabi gi muy nab nabi si lu baax, nab nabi gi muy nab nabi ngir jëm lu baax, ak jàng gi muy jàng alxuraan. Kon ndeysaan loolu lan moo gën a neex. Yow mënoo alxuraan, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na même boo ko mënul, Yàlla dana la defal ñaari yool boo koy jàng. Ñu ne ko ñaari yool yooyu ban ak ban la? Mu ne mooy nab nabi gi nga si nab nabi ngir jéem a dox jëm si lu baax, loolu ab ak fay la gu la suñu borom di fay. Beneen yool gi mooy jàng gi ngay jàng alxuraan, loolu ab yool la bu la suñu borom subhanahu wa taala di fay. Kon mbokk yi, alxuraan ay ngëneelam dafa bëri lool. Wax naa ko léegi bi may tàmbali, buñ doon wax fii ba jant bi so, ngëneelu alxuraan mënut a jeex. Te firndeel la rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk gum ko fonkoon ba daan digal ay saxaabaam ñu di ko mokkal.
Daan digal ay saxaabaam ñu di ko mokkal. Waaye tamit fonk gi ak ngëneel li si nekk mënut a passé ba Seexul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy suñu wasila karamallahu wajha radiyallahu anhu, fonk gi mu ko fonkoon ba yemaluwut ak Alxuraan lenn. Gis ngeen si ay bindam ay xasida yu bëree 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 bëri. Am na foo xam ne danaan ko Alxuraan de moom mooy sama wéttal, am na foo xam ne danaan Alxuraan moom mooy sama docteur, am na foo xam ne danaan Alxuraan moom mooy sama xarit, mooy sama àndandoo, am na foo xam ne lépp sama lépp jox naa ko Alxuraan. Kon kooku yemaluwutoon ak Alxuraan dara ngir lan? Dafa xamoon ngëneel yi nekk ci Alxuraanul karim. Ba tey suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne moo wax Alxuraan, tagg Alxuraan ci ay aayaat yu wuute lool ngir Alxuraan ngëneel yu mu am ak bëri la gum bëri le ay tawféex. Kon moo tax ngëneel yi yu yaatu la lool, kenn ku ne mën nga see wax loo xamante ne du jeex. Suñ paree Sëñ Abdou Khadir xam naa ñu def ay taxliix, ay commentaires yu gën a yaatu. Kon ñu ñëw si aadaabu tilaawa, te mooy teggin yi nit ki war a yore buy jàng Alxuraan. Waaye est-ce que Alxuraan moom day téere boo xam ne dangaa war a dem def lu la neex, jekki-jekki rek dugg si néeg bi jël ko di jàng? Ay waaye kon mu yomb. Est-ce que kon tuyaaba ji dina ñëw si yow? Est-ce que Alxuraan da ngay nekk nit koo xam ne da ngay wax lu la neex, def wax ju baat ju la neex, dem jekki-jekki dem jël ko di jàng? Wax naa ko léegi sa taxarif ba mooy Alxuraan mutahabbirun bi tilaawati, kalaamullah mutahabbir bi tilaawati. Alxuraan nit ki bu fi koy jàng dafa war a am yéene ne maa ngi fas yéene am ngërëmul Yàlla, jaamu Yàlla si téere bi, am si ay tuyaaba, am si ay tawféex. Kon Alxuraan mooy téere bi nga xamante ni boo koy jàng dafa am ay teggin yoo war a sàmmanteel ngir jàng ko. Jàngkati xam-xam yi téere bu leen booy jàng mën ngaa dem fubale ba ñaq, dem ubbi sab naxu liir ko, dara nekku si, dara doo si fekk. Ma ngaa dem def lu la neex, dem ubbi sa téere insa liir ko, wala sa téere mu taalax, wala sa benn téere nangam nangam dem liir ko. Waaye Alxuraan nag mbokk yi dafa wuute ak téere yooyu. Wax naa ko léegi si bi may tàmbali, bi mu ñëwee Yàlla daf koo jël wàcce ko si yonente bi mu gën a fonk, ki mu gën a bëgg mooy am salaasam la ko jox. Bi mu ñëwee te mu fekkoon fi ay téere, mu foole tool téere yooyu yépp daal di falu. Kon dafa am noo war a mel boo koy jàng. Bi si njëkk mooy al ixlaasu niya lillah. Alxuraan boo koy jàng da ngaa war a sellal sa yéene te Yàlla tax. Waaye bul dem ci mbooloo rek nga fekk ñëpp yi jàng Alxuraan nga rus am kersa, ay waay man kat ñëpp ngi jàng te am naa kersa, nga sam alma foofu bàqara wala alma foofu justu nangam, te yow amoo si yéene, waaye yow nit ñee tax donc nga bëgg nit ñi ne ah diw kat ba ndee jàng doon na jàng. Kon yow loolu bokkul si teggi ni jàng Alxuraan, bokkul si teggi ni jàng Alxuraan. Alxuraan boo ko jàng da ngaa war a sellal yéene te Yàlla tax. Waaye tamit lépp loo xamante ni ay bànneex la, lépp loo xam ne ay caaxaan la, lépp loo xam ne ay axraat ay addunyawiya la, poñe fu adduna yi yépp lu mën a doon rek da nga war a génn sam xel ba jàng Alxuraan ba pare. Waaye mbokk yi tiim Alxuraan di ko jàng, waaye yow li ngay jàng dara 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 defoo si benn tadabbur, defoo si benn sakina, defoo si benn itimen na. Waaye yow yaa ngi jàng waaye sa xel mépp ma nga sa bitig ba nga fàttee tëj marché Ocass. Jàngoo jàng tiim yow, waaye yow te nekkut loolu. Yow suba nooy def ba fexe sa business mucc, nooy def ba suba ba téléphone bi nga yor nangam ak nangam, nooy def ba suba nga mën a WhatsApp ak diw nangam nangam nangam. Kon loolu lépp da nga kaa war a génn sam xel boo jàng Alxuraan. Bokk na si ba tey teggi ni jàng Alxuraan, booy jàng Alxuraan li ñuy woowee ta'sinul hay'a. Nit ki yow sa comportement, nit ki da nga war comportement bu war a yor wax dëgg Yàlla. Waaye di jàng Alxuraan sol sax loo xam ne yow mënut a julli, sol culotte bu gàtt wala nga sol yére yoo xam ne fépp xar bënn, du Yàlla yow kon joxoo Alxuraan àqam. Mbokk yi, loolu yenn saa yi ñu may ko donga yi, te donga daar yi xamul dara jàng Alxuraan moom yenn saa yi moom may nañ leen ñu def loolu. Ay magum jëm nekk sa kër nag wala nekk si biir public di jàng Alxuraan, yow yére bi nga sol rek waxuma dara, mais tilim gi mu tilim rek, ah dëgg Yàlla loolu ay teggin. Alxuraan boo ko jàng da ngaa war a sell set, sa kanam gi leer, nga sol yére bu set bu sell, ah xeetoo jël xet bu gën a neex si parfum yi nga tuuroo.
Ndax Alxuraan yeyoo na ko, ndax mooy waxi suñu borom subhanahu wa taala. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu jàng Alxuraan duñ xeeñoo genn xet, waaye nag bis bu ñuy dem di ngoro ji wala ñuy seete seenu si ndaw, parfois ba ban gën a fonk la ñuy jël xeeñoo ko mu xeeñ xun, waaye yére ban gën a fonk la ñuy sol dem nag ndeysaan. Te moom taa bàyyi nan la gën a foor sa kër ga de, sa kër ga, te defuñ loolu. Kon loolu bokk na ci teggin jàng Alxuraan la ñu wooyee tahsinul hay'a. Wax naa ko léegi, istixbaalul xibla wa tatahhur wa tatayyub. Kon Alxuraan mooy téere boo xam ne boo ko jàng da nga war a laab. Laa yamassuhu illa al mutahharun. Alxuraan nekkul ne da ngay jekki-jekki dem dafa la neex nelaw ba yeewu, nelaw yoo xamante ni mën naa yàq njàpp, nga jekki-jekki dem ne almatéer bi ubbi jàng, déedéet. Bala ngaa demal jàpp ji. Soo koy def li gën mooy na nga jublu penku, nga wéet yow kese, wéetal sa borom, jàng Alxuraan guddi gi, surtout fajar gi. Jàng Alxuraan, wa qur'aanal fajri, suñu borom wax na ko si Alxuraan. Njàngum Alxuraan fajar moom, masha Allah, tuyaaba ji si nekk kenn xamul lu mu toll. Bokk na si teggi ni jàng Alxuraan li ñu wooye istihdaarul xalb. Istihdaarul xalb, sa xol, na nga teewal sa xol, te mooy na nga ko sellal bu baax. Li ngay jàng, yenn saa yi nga jàng ay aay yoo xam ne aaya yi ay yu mu dugg sa xol la ba mu jaral la nga jooy, kooku mi ngi def istixdaarul xalb, ndax mooy mi ngi settantal aaya yi, mi ngi bàyyi xel Alxuraan. Waaye am ñoo xam ne bu doon jàng Alxuraan fii ba àdduna tukki, seen rongoñ du toq, duñ jàng, duñ jooy. Kon loolu dañoo xamul dëgg-dëgg Alxuraan. Waaye Alxuraan ku ko xam dëgg, soo koy jàng am na aaya yoo xam ne mënoo koo jàng laa wax te doo jooy, ndax li suñu borom di waxee. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Ba tey boo koy jàng dangaa war a mel ni koo xam ne suñ borom yaa ngi toog si wetu suñ borom subhanahu wa taala, koo xam ne yaa ngi war a jàkkaarloo suñ borom. Yaakaar naa nit ki moom lu mu bëri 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 ay tappale, bëri ko ay caaxaan, xanaa nag nit moom boo toogoon nag Yàlla nag moom da nga jéem a sax yar sa jëmm nag. Da nga jëm xanaa Yàlla nag moom ku toog ak moom xanaa da nga jéem a yar sa jëmm nag sax ba Yàlla dem nga jéem a defaat lu la neex. Kon nag Alxuraan noonu lañ bëgg nga mel ko. Booy jàng Alxuraan noonu bëgg nga mel ni ku toog suñu borom subhanahu wa taala, mel ni suñu borom yaa ngi jàkkaarloo mu di la gis. Ba pare Alxuraan boo koy jàng tamit bokk na si teggin Alxuraan del musul saytaane, al istihaaza daa bokk si toggee Alxuraan. Booy jàng Alxuraan del musul saytaane. Fa ida qara'ta alqur'ana fasta'is billah mina saytaani rajim. Heure boo jàng Alxuraan, jàng ahkaam tajwid, am na foo xam ne booy tàmbali da nga waroo tàmbali te waxoo a'uuzu billahi mina saytaani rajim. Waaye tamit bokk na si teggin Alxuraan, saar wooy jàng boo waxee a'uuzu billahi na nga wax bismillahi rahmaani rahim ba mu des suratul tawba, mooy suratul baraatu minallah, ndax saar woowu moom amul bismillahi rahmaani rahim comme ni nga koy faral di waxee. Waaye saar wooy jàng rek ginnaaw bi nga waxee a'uuzu billahi war ngaa teg bismillahi rahmaani rahim doo ko jàng Alxuraan. Loolu bokk na ci teggini toog teggini jàng Alxuraan. Ba tey mbokk yi, bokk na ci teggini jàng Alxuraan alxusuux wa tadabbur fi mahaanil Qur'an. Wax naa ko léegi, di def tadabbur, def settantal bu baax, amug ragal ci maanaa yi. Waaye léegi moom njàng yi xale di dem rek, yow li ngay jàng bàyyiwul, amul waxfu, amul dara. Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla dëgg la de, Alxuraan la de, waaye nag li gën mooy li ko suñu borom waxee, warattilil qur'aana tartiila. Waaw, nga jàng ko njàng mu neex, di def tadabbur. Aaya boo xool yenn saa yi damay gis si Moustapha si Abdou Khadir, yenn saa yi bu naafila gu ma neex lay def, ndax da ngay sentir ne kii li muy jàng, kii li muy jàng mi ngi koy sentir, mi ngi koy sentir bu baax, mi ngi koy sentir. Loolu nag dafa am solo. Nit ki dafa war def ni ñu wooyee tadabburul maana. Waaye wax naa ko léegi, mooy bokk na ci teggi ni jàng Alxuraan mooy ta'zinu sawti bi tajwidin wa tartilihi. Wax naa ko léegi, warattilil qur'ana tartila. Nga xaw a neexal sa baat de, waaye nag mel ni am Mor Jaañ rek, baat boo xamante ni neexut nga yëkkati sa kaw di wax, di jàng Alxuraan, di def lu la neex. Ah, loolu wax dëgg Yàlla, Alxuraan nag nekkul ne téere boo xam ne Samba ko bind wala Demba, waxi Yàlla la. Waxi Yàlla nag boo koy wax na xaw a neex tuuti nag, nit ñi xaw see yëg seen bopp. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi ñuy waxaat ba tey si Masaalikul Jinaan naan aadaabuha indal fata daymaani tutaxirul badana wal makaana.
Misluhuma tadabburul maana maa sakinatin ma astiyaain suriha wa kawnuhu mustaqbilan maa xusuux mutriqa ra'sin bi waqaarin la xudu. Am na si yeneen bayit moo xam ne mustaqdiran fi sihni annahu adar munaajiyal mawla wa yatlu ma satar. Sëñ Tuubaa mi ñuy leeral foofu teggi ni jàng Alxuraan ni nga war a mel. Bokk na si wax na si léegi mooy bërëb bi nga koy jàngee, bërëb bi nga koy jàngee. Waaw, bul jekk-jekk rek dem bërëb boo xamante ni ay sobe lu ne am na fa nga toog fa di jàng Alxuraan. Kon yow joxoo Alxuraan wàccuwaayam, joxoo àqam, Alxuraan joxoo ko àqam. Bërëb bi nga koy jàngee na dafa war a nekk bërëb bu sell moom Alxuraan. Waaye ba tey al badan, sa yaram yow nit ki, badan nag bu ñu waxee mooy li ñuy woowee tahaaratul xadas ak alxabs wal xadas. Yaani nit moom war ngaa set. Bu fekkoon da nga am sobe, yoroo njàpp, war ngaa dem jàpp ji ba set, nga dem sol yére yu set, xeet sol yoonu gitt gu neex muy xeeñ ngay jàng Alxuraan. Kon loolu bokk na ci al badan. Waaye bokk na ba tey li Sëriñ Tuubaa wax, bokk na ci aadaabu tilaawa mooy tadabburul maanaa. Wax naa ko léegi, mooy maanaa yi boo koy jàng nga di ko sellal, settantal, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fi nu war a def waqf nga def waxtu waqf, idxaami izhaari yépp nga di ko bàyyi xel. Li suñu borom di wax nga di ko bàyyi xel bu baax a baax, waaye tam di ko jëfee. Loolu bokk na ci teggi ni jàng Alxuraan. Nga nekk nag ku amuk dal, dal gu baax, dal. Alxuraan boo koy jàng da ngaa war a am amuk dal. Ba tey bokk na ci teggi ni wax na ko léegi muy mustahdiran fi sihni annahu xadar munaajiyal mawla wa yatlu ma sadar. Mooy na nga def sa xel, na nga def sa xel ne yow kat da ngaa mel ni ku teew ak suñu borom subhanahu wa taala. Da ngaa war a def sa xel ne yow yaa ngi mel ni kuy teew ak suñu borom subhanahu wa taala, bari nga di ko ñaan mu di la jox. Loolu nag boo ko defee rek da nga ko settantal. Waaye wax naa ko léegi, bu fekkee da ngay jàng Alxuraan sa xel nekk si leneen, tuyaaba ji nga si war a jëlee dëgg-dëgg tuyaaba jooju mën nga koo bañ a am. Moo tax mu ne wal yakku qaari an kaman yaraau subhanahu laysa lana siwaaw. Na nga nekk koo xam ne day jàng Alxuraan ba mel ni koo xam ne subhanahu wa taala daf koy gis mu jàkkaarloo ak moom. Loolu lépp li jublu rek mooy nga sellal ko, nga sellal Alxuraan. Te sellal Alxuraan boo ko defee rek mooy yow sellal nga waxi suñ boroom subhanahu wa taala, waaye tamit sellal nga téere bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a fonk. Wax naa ko léegi bi may tàmbali, si jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp xam nañ ne Alxuraan kenn dajalewu ko woon, ndax ay aaya dadaa wàcc, yee wàcc Makka, yee wàcc Madina. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dadaa digal ñu koy mokkal. Ku mel ni ki si gën a fës ku mokkal, ku mel ni Abdullah ibn Mas'ud, ku mënoon Alxuraan la lool, yonent daf ko daa digal mu di ko mokkal. Waaye yenn saa yi saxaaba yi si boppam ñoom bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge, am na ñoo xam ne mokkaloon ko, waaye ngir bañ Alxuraan rëcc leen ak yenn ay rëcc leen ak yenn bërëb yi fu wàcc, dañ daa jël ay der. Am ñoo xam ay der dañ daa jël di si bind Alxuraan. Waaw, am na ay façon ay bindukaay yoo xam ne moom lañ yoroon di si bind Alxuraan, ngir loolu lépp fonk gun fonk Alxuraan ak tuyaaba ji nga xamante ni nekk na si ki nga xamante ni day jàng Alxuraan, tuyaaba ji ko suñu borom subhanahu wa taala mën a def. Kon mbokk yi, Alxuraan mi ngi noonu, muy téere boo xam ne yëmut ak benn téere ci kaw suuf. Seexul Xadim radiyallahu anhu bañ na ko ba xasida gum taalif daanaka jàpp bis yëpp daf koy mooñee Alxuraan. Téere xasida gum taalif jàppal ne jël na bayit ya, jël xaaf yi, li ñu woowee xaaf yi, ñi jàng ilmu arut danañ xam ne ma bëgg a wax, ñu jël ñu xaaf yi mu jël ko ay Alxuraan. Yenn saa mu jël iqra bismi rabbika li si xalaq, mu tëgg si ay abyaat. Yenn saa mu jël aw saar mu jël, léegi saa mu jël wa innaka la ala xuluqin azim, gis nga wasixtu bi rabbil arsi yëpp mu tëgg si, jël ab ay Alxuraan tëgg ko si. Yooyu nag kon day wane ne fonk gi mu ko fonkoon ak wan na ne benn téere gënta kawe Alxuraan, gën benn téere gënta. Kon ñun murid yi nañ bàyyiwaat xel bu baax li ñuy def, mooy xasida yi baax na lool, mën naa fonk lool, waaye nag nañ jiital Alxuraan. Am murid bu xëyee na jàng lim man si kemti lay kattanam si Alxuraan, mu jàng ko. Su ma nee su paree nag kenn ku ne am nga xasida, xasida yi moom kenn mënu koo jeexal, kenn mënut a jàng xëy xëy du xasida yi Sëriñ Tuubaa bind yëpp, kenn sax xamul xasida yi Sëriñ Tuubaa bind yëpp. Nga xool sa kemti lay kattan tamit li nga mën a jàng si xasida nga jàng ko def ko addi Sëriñ Tuubaa.
Waaye bul jël Alxuraan di ko suufeel mukk, ndax Alxuraan mbokk yi du lu suufe de. Te wax naa ko léegi, iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyaama safi'an li asaabihi. Di leen jàng Alxuraan, ndaxte Alxuraan day ramme, day ramm ay ñoñam, day ramm ay ñoñam boo léegi yawmal qiyaama. Waxoon naa ko si addis léegi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yonent mas na ne Yàlla de am na ay nit si nit ñi, mooy am na ay ñoñ si ñoñ. Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoñ ñoñ la mooy, mu ne ñooy ñoñi Alxuraan. Inna lillahi ahlina fi nnaas wa ahlullahi fi nnaas hum ahlul quran wa xaasatahu. Waxaat ne ki gën si nit ñi mooy ki jàng Alxuraan te di ko jàngale. Nit ñi bëri na loolu, waaye ki gënal Yàlla si nit ñi mooy ki jàng Alxuraan di ko jàngale. Xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Kon mbokk yi, Alxuraan yëmut ak dara. Nañ si góorgóorlu suñ kemti lay kattan di si nab nab. Wax naa ko léegi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu léegi ki nga xamante ni dafa mokkal Alxuraan lool, wala mu wàcce ko, wala mu miin ko, tuyaaba jim siy am mooy heure bu koy jàng day mel ni mi ngi teew ak malaaka yi, ñi ngi teew si wetam, kiraaman barara. Waaye ki nga xamante ne day nab nabi si Alxuraan di ijjantu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku am na ñaari tuyaaba. Tuyaaba ju njëkk ji mooy nab nabi gi muy nab nabi si Alxuraan, waaye ñaari tuyaaba ji mooy jàng gi muy jàng Alxuraan. Kon mbokk yi, Alxuraan lu mat a bàyyi xel, lu mat a lu bëri ay ngëneel la, te lu mat a fonk la lool. Wax naa ko léegi, Sëriñ Tuubaa wax na ko léegi si Masaalik, dansé muskila warta munta paase nit ki xëy jant ba jant bi so ba mu tëddaat si ab lal te xoolul baatub Alxuraan. Kon loolu dansé dëgg-dëgg la. Kon nag nañ si bàyyi xel bu baax, ay jullit lan. Ab jullit nag chaque jour dafa war di dox si li nga xamante ni moom la suñu borom subhanahu wa taala santaane. Ab jullit dafa war di dox si téereb Yàlla bi, dafa war a dox si téereb Yàlla. Te wax naa ko léegi, Alxuraan bàyyiwu dara. Lépp lu waaye bëgg rek mi ngi si Alxuraan. Lépp lu waaye bëgg mi ngi si Alxuraan. Xam-xam yi ngay gis yépp, xam-xam bu mën a doon suñu ñu ngi ko jëlee si Alxuraan. Xam-xam bu mu doon rek, xam-xamu grammaire, xam-xam bu mën a doon, ñu ngi ko jëlee si Alxuraan. Kon mbokk yi, Alxuraan a ngi noonu. Lépp lu si jub suñ borom la, waaye lépp lu si dëng mat dig doomu aadama la ak xam-xam bu néew ak xam naa ñàkk mën a mbir waxtaanu mbooloo yu demee noonu. Yal na Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu koor gu nangu, waaye defal ñu tamit ñu nekk nitu Alxuraan ñoo xam ne nab nabi si Alxuraan, suñu borom nangul ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
ما